Dama fàtte galañu Bombardier bi, naka laati? Naka laati?
Borom guddi guddi buur.
Naka laati? Gannaaw naka laati? Jeex jeexaat foo foree doom
delloo fa sab loxo.
Jeexaat jeex foo foree doom delloo fa sab loxo. Jeex. Mu ne ah, mu ne nga yóbbu ko gaal dem na géej. Gaal dem na géej. Reug Reug. Reug Reug kaay nii. Man de Reug Reug li mu indi man tey damaa jaaxle ci mystique. Bodian Bombardier de Mbour. Grand contre petit.
Bombardier.
Mais man li ma ci gën a neex mooy MSD Prestige. Ma jox la information bi mooy LONASE.
Eh.
Eh, lii lan la? Bombardier, wax ko ci micro bi nga ne lii lan la?
Mais li tolluwaay la.
MSD Prestige moo teg oto. MSD Prestige nee na.
Ku dóor mu daanu.
Déedéet Malick, avant dóor mu daanu daanu xew.
Ah.
Ku caxabal doo yóbbu oto. Ku galajaane doo yóbbu oto.
Ku mboot.
Doo yóbbu oto.
Ku fàqat.
Ku teq tequm biir doo yóbbu oto.
Ku boot mbootu jolal.
Doo yóbbu oto.
Ku nooju.
Doo yóbbu oto.
Kan moo yóbbu oto?
Ki door mu daanu.
Oh.
Moom la sponsor bi teg.
Lu war a
Sponsor bi xam naa ni mel na ni Malick Thiandoum bëggul jàmm.
Bëggul jàmm.
Léegi Reug Reug yaa ngoog, Bombardier ngoog, Malick Thiandoum a ngoog.
Ñoom ñaar ku ne ci MMA am nga 4 KO.
4 KO. MMA 4 KO.
Waaw.
Mais Malick.
Ah.
La LONASE dugg na officiellement.
Ah, Doura. Merci à Doura.
Merci à Doura Baldé.
Oh, l'homme fort de Kolda.
Non Malick, ñu ngi koy sant bu baax.
Ah oui, dugg na officiellement. Nee na Na xale bi ñëw lundi.
Ah, Doura.
Dégg na li mu wax. Na xale bi ñëw lundi mu gunge ko, sponsorisé ko ci bés bi. Kon tàccu leen Doura Baldé bu baax a baax, le directeur de la LONASE. Merci.
Waaye lii moo war. Doura dafa voyagé woon.
Waaw, ñëw na.
Mais bi mu ñëwee dégg affaire bi, dégg suñu appel, il a réagi spontanément. Loolu la ñuy xaar ci moom. Merci beaucoup à Doura Baldé. Alors, les deux champions.
Al Maktoum Shop, nuyu naa la.
Un combat international. Un combat bu nga xam ne jam nee na.
Waaw.
Daf cee teg lii di ceinture.
Malick wuyul Mao Cissé nee na Doura dafa dugg officiellement, ñun tam ñu dugal ko officiellement.
Officiellement la LONASE La loterie nationale sénégalaise.
Loterie nationale sénégalaise. Ah oui, koy dugal.
waaye Oh oh oh.
Lu xew?
Bëggatuma ñu tudd kenn. Sama ñaari gars yi laa bëgg ñu xool leen.
Kon Malick, da ngay ñëw toog ni yow.
Senelec.
Man sama yoon newatu ci.
Pape Mademba Bitèye dañ koy wool.
Pape Mademba Bitèye ñu ngi lay woo.
Pape Mademba Bitèye Senelec.
Woo naa ko, jot naa ko, il m'avait promis de me revenir.
Pape Mademba
Pape Mademba Bitèye, kii doomu Kaolack la.
Lu mu wax dina ko def.
Taalibe Baay la te yow loo wax def ko.
Dañ koy woo.
Malick wuyu.
Senelec.
Dama ne Gis ngeen
sama papa Toby bu baax. Papa Toby maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Jamaïcain yaa organisé, mais bëggatuma nga wax. Lamine.
Ma toog.
Bëggatuma nga wax.
Pour la première fois dans l'histoire d'un face à face, ñaari mbër yi du am interlocuteur, du am ku leen di laaj. Bombardier lu ko neex na wax, Reug Reug lu ko neex na wax. Malick Thiandoum day teg micro, ma teg sama micro.
Xam nga ñoom ñaar li tax lii neex a organisé, ñoom ñaar dañu nekk sur la scène internationale. Bu ñu demee sur la scène internationale, bu ñu amee ay adversaires, da ngay xool seen signature nu muy demee. Dinañu jàkkaarloo, dinañu tàngal ba mu tàng jër, te bal du tàkk, jaasi du jóg, étincelle du jóg, mais dañ koy tàngal ba mu tàng à l'extérieur. Moo tax ñoom ñaar CNG sax bu leen neexee bañ leen a xool, parce que ñoom ñaar ce sont deux internationaux, ils ont la culture des face à face.
Ma jox la benn information.
Banati.
Xam nga sponsor bi dafa ne ku dóor mu daan mu jox la oto.
Waaw.
Bombardier nee na moom démb dafa tëdd gént am oto bu bees.
Oho, waa léegi nag sama ñaari gars yi, une semaine moo ci des pratiquement, bés bi jot na te ñëw na. Par presse interposée, ku ci nekk seeti nañ la ngay wax rek, waaye tey jii nag dañoo bëgg yéen ñaar combat bi ñépp yàkkam ci mu ñëw.
Ngeen vendre ko sur le plan international, jaay ko sur le plan national, sponsor yaa ngi daw di ñëw parce que l'affiche moom moo toll noonu. Bombardier, le B52 de Mbour, borom guddi guddi Mbour, da ngaa ñëw rek takk bopp bi.
Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum monde entier, salaamaaleykum waa Sénégal. Sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñuy ñaari waajur, di gërëm ñi teew ñëpp ci plateau bi. Damay jël nuyoo bi ci côté manager yi, ma teg ko ci loxo Aline Gueye, mu séddale ko manager yëpp. Di nuyu, jël nuyoo bi côté CNG, teg ko ci loxo suñu doyen Thiam, mu séddale ko ñëpp. Et di nuyu ñi ne ci kaw plateau bi yëpp, di nuyu journaliste yi fi teew aussi, di nuyu sécurité bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Jël nuyoo bi teg ko ci loxo doyen Serigne Gueye Thioune. Di nuyu ñi ma àndal nag, ku mel ni Harlem, lépp lu ma nekk mu ngi ci, ak sama champion bële général Diouf, ak sama fils Obama. Combat mag Liiru Jaan nag maa ngi koy rêvé te xam naa dina am incha Allah. Et di nuyu Jamaïcain, le jeune promoteur, petit petit en taille mais il est grand. Voilà. Di nuyu Lamine Samba, di nuyu Maodo Malick Thiandoum, di nuyu suma adversaire Reug Reug Omar Kane. Et fi may duggee rek mooy am mbégte ak contentement. Di nuyu aussi promoteur bi fi jóge léegi, parce que dafa am lu mu wax, Ibulaay, di ko ñaanal suba bés bi mu am réussite totale. Man fi ma toll tey c'est sport. Daf ko wax léegi, man li ma war mooy ma yaatal, ma ubbi et jox jeunes yi sens, tendre leen pêche bi pour ñoom ñu ñëw jéem a renforcer ci kaw. Loolu moom ma war. Yàgg naa wax ni aussi mënoo forcer ñëpp ñu bëgg la, mais man nga fexe ba ñëpp respecté la. Te defe naa làmb jox nañ ma cër boo xam ni bi promoteur bi waxee léegi mbër yëpp ànd tàccu, kon loolu sant Yàlla la. Et Jamaïcain dañ toogoon fii aussi ñu waxtaan, ma ni Jamaïcain man xoolee ma ko bëtu promoteur bu ñëw tëgg sama événement rek mu jeex mu dem ma dem. Bëtu frère laa koy xoolee parce que dama am ñeewantal si moom. Parce que ñu bëri dañ ni dugg na si loo xamante ni xamu si nu mu siy génnee, mënu ko, dafa sob. Defe naa dégg na ko ba tàyyi. Voilà, ma ne ko dinañ la gunge si énergie, dinañ la gunge si connaissance, dinañ la gunge si expérience. Bi ñuy waxtaanee daf ma ne dama la bëgg a tëgg si sama bala ngay bàyyi bëre. Ma ne ko dañ koy bokk tëgg man ak yow. Te defe naa combat bi ni mu demee, defe naa yëpp xam nga.
Dëgg la, jàpp nga ci.
Tey su ma doon choisir tey, moo neexoon may noonu nañ ma jox ñi nga xamante ni ñoo bokk génération, mais dama ko ni jox ma xale bu saf boo xamante ni prouvé na. Si ma proposé Reug Reug, ma d'accord ko parce que champion la.
Dégg naa waxaale bi sax yàggul.
Prouvé na. Non, parce que man foofu laa toll si la mooy defar. Et mu wax léegi lu am solo aussi bi mu ñëwee Mbour, may gërëm bu baax nag parce que nit léegi Malick Thiandoum wax na ko, nit bu defee lu baax dañ koy wax. Muy monsieur le maire c'est Issa Sall.
Dëgg la.
Dañ ñëw Mbour def émission, Jamaïcain mu ngi toog, mu ngi moom ñëwul nekku fa. Ñu woo ko téléphone mu ne mu ngi ñëw. Ma ni Jamaïcain damay jël engagement si sa kanam te monsieur le maire bu ñëwee du ko dindi. Ma ne ko bu ñëwee dama bëgg parrain lay nekk wala mu nekk sponsor leader. Bi monsieur le maire ñëwee si biir émission bi ne Bombardier fi ñu jaar, waxuma la sax avant may nekk maire, mais tey lu mu jël décision rek bu ma fa nekkulee mel ni maa fa nekk. Kon loolu sant Yàlla la et sagal na ma aussi, fierté la. Bés bi nag jaay na boppam ba pare parce que da nga tëgg ay événement yu bëri bëri, mooy Bébé Diène ama neex grand combat la, Sunjata Kalmundur, Ousmane Gandigal sama frère, ordinateur, vraiment yooyu yëpp ay combat la yoo xamante ni bu si nekk mënoon na grand combat. Et ñu lay ñaanal Yàlla le dimanche incha Allah, le 20, le 24 incha Allah rabbi, Yàlla yóbbu see jàmm. Yàlla may ñu
Yaa ngi teg xale bi xel de, yaa ngi teg xale bi xel de.
Aïcha, Ñu bàyyi Reug Reug pour son propos introductif.
Non.
Li introduction la rek, mais bu ñu paree ni ngeen di def MMA ba fële laa bëgg ngeen def ko fii.
Waaw, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Ah, maa ngi nuyu assistance bi fi nekk yëpp, di nuyu sama papa yi may àndal, papa Laaji Leyti, maa ngi koy nuyu, sama manager Pala Diop, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, di santaat Yàlla bu baax a baax. Ah, di nuyu jàmm, di la nuyu yow père Malick, di nuyu sama boy yi ma àndal, ku si mel ni Birane, ah, ñoom Sidi Pin, Dacia Isina, gaa yëpp maa ngi leen di nuyu, ku si nekk sa tur ak sa sant. Di ñaanal Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg loolu de wet. Di ñaanal sama yaay, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam a kanam. Di ñaanal sama papa ak sama tante, yàlla na leen Yàlla xaare àjjana firdawsi ak mboolem jullit ñu ko fekk ak ñu leen fa fekk. Di ñaanal waa Caaroy Géej, di leen wax nag combat bi seen combat la. Ak fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen di woo si combat bi, di leen wax combat bi seen combat la. Di woo waa Caalaan, Jonwaar, Ñoojoor, Falia, Soo, Basaar, Basour, Ngajoor, Nangan Samb, Mar Fafaxo, Mar Sulu, Mar Lodj, di woo waa Fimela, Diofior, waa Kaolack, waa Mbeele ngi, Gandiaye, ñëpp maa ngi leen woo si combat bi, di leen wax combat bi seen combat la, nañ ci ñëw jàpp bu baax a baax. Ak waa Joal, bu fan ci club bi nekk Joal, maa ngi leen woo si combat bi, ma ni Pape Sarr, ñoom ñëpp maa ngi leen woo si combat bi, ñu pare incha Allah dimanche bi di ñëw si topp. Di woo sama manager tamit, maa ngi koy woo si combat muy Père Pala Diop. Léegi sama koñ la dëkk, kon maa ngi lay woo si combat bi, Père. Waaw, di nuyu ñëpp, bu ma limee daal damay jum, maa ngi woo ñëpp. Waaw, di woo, di nuyu sama gaay yi man àndal ñëpp, maa ngi leen di nuyu, ndax tey jii dañoo bàyyi seen lépp ndax man. Waaw, ñu nekk si biti ñëpp instant bi, xaw ma lu ñu nekk si biti, sama xel mu ngi si ñoom. You know, di nuyu ñëpp, ñëpp ku ma jàppale rek maa ngi lay nuyu. Moo li ca capitaine di Thiaroye Géej yëpp maa ngi leen di nuyu si combat bi, di leen wax combat bi seen combat, nañ si ñëw jàpp bu baax a baax. Di nuyu Bokum see Salim, jàpp na si combat bi. Père Malick Gakou, maa ngi lay oo si combat bi, yow sama papa nga, maa ngi lay oo si combat bi nga ñëw jàpp si. Képp ku jàppale Reug Reug rek, daa Canada, maa ngi lay woo si combat bi, di la wax combat bi sa combat la. Di oo Malick Canada, borom Tivaouane, maa lay oo si combat bi, combat bi sa combat la. Di oo ñëpp, képp ku jàpp si combat bi rek, waa Asalem, Abo Fall, Nogay Fall, Buur, maa ngi leen di woo si combat bi, nañ ñëw jàpp si combat bi.
Reug Reug.
Waaw.
Dañ la seeti, Malick seeti la, nga ne da nga bëggoon Bombardier jàpp ba pare soog a bëree. Non, xam nga jëw yooyu nga doon jëw yëpp, ngeen di jëwante, kii wax côté bee, kii wax côté bële, nga ne màgget la, dafa nekk di ñiit ndab.
Attends.
Non, xaaral may, non, may poser question. Mais yow, man maa la seet si, nga wax loolu ne paa la day ñiit ndab. Waaw, waxal ci micro bi, waaw.
Waxuma Bombardier mu jàpp si ngemb, moom moo ne.
Waaw.
Damay may ma jàpp si ngemb.
Waaw.
Ma ne que dibi bi mu lekk moo neexoon.
Waaw.
Laa wax.
Nga ne dibi bi mu lekk moo neexoon.
Voilà.
Waaw.
Laa waxoon te loolu laa delluwaat.
Nga ne paa la day ñiit.
Waaw, loolu maa ko wax.
Wax ko ko, mi ngi ni.
Non, loolu jarul wax, moom dégg na ko. Amul lenn lu ma si wax.
Non, est-ce que ñeme nga taxaw ci kanamam wax ko ko?
Expliqué la, xaar ma expliqué la.
Ñëwal.
Sunu grand la, doyen la, dañ koy jox cër bu mu yellool, ndax def na fi loo xam ne kenn defu ko. Doon roi des arènes deux fois, duñ ko mës a dépassé, ndax sunu doyen la, sunu grand la, sunu tons la. Waaw, moom moo ñu may sens. Kon nag koy sant bu baax, di ko gërëm, voilà.
Dama bëgg Dama bëgg Lamine ñu def.
Bul dóor de.
Dama bëgg ñu def comme ni ñuy def MMA.
Mooy naka?
Reug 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 Bombardier, le face to face, le moment tant attendu, les deux champions, les deux ténors, les deux gladiateurs, les deux MMA, ñaar yi nga xam ni 4 KO, 4 KO, 8 KO sur un plateau. Oh là là.
Bon.
Sénégal am ngeen problème de. Reug Reug a ngi ñëw.
Bombardier.
Bombardier ngi ñëw.
Reug Reug.
Reug Reug a ngi ñëw.
Le grand combat.
Bombardier ngi ñëw.
Le combat des gladiateurs. Oh, combat bu nar a neex yéen ñaar. Le face to face. Jàkkaarloo leen yéen ñaar, ngeen def comme MMA, waxan na tàng sama gars.
Ñun xam nga ñun ñaar ñëpp ay noble nañ.
Malick yaa ngi waaj a dagg de.
Ndax boo xoolee.
Ayca, une minute moo ñu
International la, international la.
Dëgg la.
Xam nañ bu baax lu ñuy def maam moom.
Waaw.
Du ñu mës a dépasser les bordels. Ndax xam na man xam na.
Dëgg la. Mais ñoom ñaar, Malick, xam nga lu ci garaaw? Kii da koo may sens, waaye kii bëggul retraité ak défaite, ndax ñëpp dégg nañ leen seen diggante yéen ñaar. Bombardier, xale bi am na lu mu gis ci yow, xaw ma lan la, am na faay bu mu gis ci yow.
Non, Lamine. Làmb ji dafa jaay boppam ba pare.
Dëgg la, amatul wax.
Seeti nga ko Caaroy.
Waaw.
Seet si nañ ma Mbuur.
Waaw.
Wax na, wax na. Ma wax si biir wax ci may leen Mbuur ak Caaroy dëkku teeru la. Loolu ñii mool yi xam nañ ko bu baax. Man si làmb tey waruma sax contrat boole nañu. Mais toog tey sax di benn bennal ak moom nii.
Waru la.
Du yoon. Mais contrat moo ñu boole, dañ ko war def.
Waaw.
Du dëgg. Waaye nag làmb jaay na boppam pare.
Dëgg la.
Parce que su ma bëggoon lu sedd, nee naa lu nooy.
Danga koy teggi.
Damay tànni feneen. Gëmal kook champion moo tax ma jël ko. Kon nag combat la boo xamante ni le 24 incha Allah rabbi.
La nouvelle donne. Benn donne bu bees moo ci am, mooy oto bi nga xam ni kaw mooy tax mu dem.
Waaye bul wax kaw, dóor mu daanu.
Oto bi barki démb si guddi sax dama ko gént.
Dégg da nga gént lan?
Dama gént, gisoo maa ngi
caabi. Mu ngi caabi.
Da nga gént am oto bu bees.
Dama gént.
Mu ngi caabi.
Waaw.
Te man yoruma caabi.
Waaw.
Kon naka bàyyi ak man rek.
Malick, ñi ngi ñuy waaj a dagg léegi.
Voilà, merci.
Malick, xam nga sànq dama wax ki ma solal. Maa dàll yi ku ko bëgg. Aussi tamit boo si bëggee maa dimbale ma ñëw ci dàll yi, moom la ñuy tàggoo. Ñun ñoo ko moom.
Vraiment.
Wax ko ci micro bi, waxal ci micro bi li ngay wax. Yow dóor nga ma, yow dóor nga ma, dóor nga ma am jàmm bu ma laalaat.
Sama ñaari champion yi.
Miel douce mooy jaay dàll yi.
Waaw.
78 130 82 42.
Di woo waa Petite Côte bi yëpp nag.
Merci.
Di woo waa Petite Côte bi yëpp.
Maa ngi woo waa Caare Géej yëpp. Di woo fukki pecc ak ñaar yi. Ah, di woo waa Salem yëpp. Di woo ñoom góor yi, ñoom ba dokeer yëpp maa ngi leen di woo. Di leen wax combat bi seen combat la. Di woo sama bàjjan yi, ah, ak sama doomu baay yëpp ak samay papa yëpp.
Waaw, partenaire la ñuy tëjee.
Ñu ñaanal ma. Yàlla suñu borom may ñu ndam. Ah, di woo waa Joal, waa Mbour, maa ngi leen di woo si combat bi. Waa Petite Côte.
Waaw, yow tam guddi guddi Mbour nga naan waa
Di woo ñëpp. Man c'est que xam nga la mooy problème bi. Fu ne laa bëre. Moom bu rappelé benn affaire, jël naa lamb jour boobu 5 millions lañ teg. Mu jox ma enveloppe bi. Mu ne ma bëgg ceeb, xam nga maa moom ay kal nañ. Mu ne ma xam nga moom jikkoy xale rek, ma ne ko boo bëggee kaa ma tegal la 3 millions ñu dem bëri ji.
Eh, booba nga ko dëkkoon.
Boobu moom xam na li may wax.
Ba Yàlla dogal ngeen war a
Ba Yàlla dogal tey ñu mu may ma saas ñu bëre.
Ah.
Waaw, kon loolu.
Ayca, allez-y. Ba Une minute moo ñu desee.
dañ koy rafetlu bu baax. Di woo waa Caalaan ñëpp.
Booy doy na.
Caalaan woo nga leen ba pare.
Di woo waa Caalaan ñëpp. Waa Caalaan yëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Ah.
Combat bu toll nii ñaari champion yi duñ taxaw une minute
lay woote nag muy woote noonu.
Di woo.
Nañu bàyyi champion yi woo ñu leen di woo ndax lamb ji dafa métti, dafa yàgg. Te dañu war a jaay billet yi. Supporters yi dañ autorités yi dañ leen war a jàppale. Une minute mënuñu.
Dañoo bëgg stade bi fees dell.
Mao, il faut nga may ñu beneen 20 minutes.
Non, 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 non.
Non, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. Mao, il faut ngeen may ñu beneen 20 minutes.
Damay
Ñaar ñi ay champion du monde la.
Waaw, bàyyi leen ñu woote kay.
Damay am lu ma lii rek di ñaan waa CNG, ah, muy Zambala mu doon mbëru gox. Waaw, dama koy ñaanal rek ngeen xam ne maanaam xale la, dafa juum. Waaw, damay ñaan ngeen jéggal ko rek ndax gox moo ko yaakaar muy mbaaw. Waaw. Waaw, di woo
Maa ngi nuyu.
Waaw, Pala.
See Salim, maa ngi kontaan naa si yow ndax jàpp nga si affaire bu baax a baax. Di nuyu Kolifa ah.
Waaw, li bëgg naa ko.
Tarkindaa bu ñuul bi.
Ndaanaan day siif.
Saa tardé.
Bismillah.
Waaw, di nuyu ñëpp, ma limee dama juum
Alaaji Malick, maa ngi
Maa ngi
daal.
Maa ngi Maa ngi nuyu mbooloo mi fi daje yëpp.
Non, Malick. May ma tuuti rek, yow noppi rek da nga bëri wax.
Di wax ni ñaar ñii, ñoom ñaar ñëpp laay waxal. Waxaluma Reug Reug, waxaluma Bombardier, waxuma Jame, dama leen di waxal yéen ñëpp.
Lamb ngay waxal.
Lamb laay waxal.
Voilà.
Thérèse Faye dañ ko tuddee bis bi, am ñeneen ñu ci tuddee bis bi, te ñii dañu war a feesal làmb ji. Ma bëgg waa LONASE ak Thérèse Faye ak sponsor yi ñëpp ñu jël ay billets yu doy may ko mbër yi, ñu mobiliser mën a feesal stade bi. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Docteur Makumba, ah, docteur Makumba jàpp na si affaire bi, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Docteur Makumba, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, jàpp nga si affaire. Père Malick Gakou, maa lay xaar nga ñëw nga jàpp si combat bu baax a baax a baax.
Dañuy woo waa LONASE.
Yaa xam li nga bëgg, yàlla na suñu borom defal. Di nuyu ñëpp.
Grand Thiam.
Waaw, Thérèse, waaw, ay billet, waaw.
Dina ko def.
Lamb ji parce que Jamaïcain dafa war a jàppale stade war a fees.
Xale bu am jom la.
Message bi na ko jot.
Ma ne ñu ngi woo waa LONASE aussi, ni ñu jàppee ci bés bi nii ak Jamaïcain, ñu jàppee ko Ibulaay suba ngir mu mën ko def en direct parce que metti na ci côté am. Ñuy woo Thérèse Faye mu jàppale Reug Reug ci cadre billet yi, jàppale ki nga xamante ne moom mooy Bombardier. Waaye Reug Reug nee na moom mi ngi ñaq te Bombardier ñaqul. Reug Reug moo ko wax de, yaa ko wax, waxal.
Allo.
Maa ngi woo Waly
Allo.
Waly Diouf.
Maa ngi gërëm waa Kër Massar.
Waly Diouf.
Waa Kër Massar fi may yeewoo, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen wax nag combat bi nañ si ñëw jàpp. Waaw, di oo boo yëpp, di leen wax nag combat bi seen combat la. Waaw, non, kii man ta ñax yow. Kii man ta ñax. Non, daa esa daa suukar.
Ñàkk ñàkk ñàkk, boo stressé si ngay ñàkk lu bëri.
Merci d'avoir suivi. Merci, merci. Joxante leen loxo devant le promoteur. Aïcha, merci. À dimanche le 24, inchallah.
Ay waay ndaw Samba.
Adja de.